Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yi gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah akbar. Yéey, duma leen nëbbu leen, lépp laa leen tegal ci table ji. Déglul yenn yi boo ko mënee, xanaa nga xool dëkk yaa nga xamante ni moom nga koy defee. Yëgle kaay gi naan man Njaaréem, Jurbel ci jëmi boppam, dëkk boobee ku ne xam ne ni dëkku diine la. Yëgle kaay gi ne borom ñaari tur yi wàllum góor jigéen. Yëgle kaay gi ne 15 nit lañ ci jàpp ca fa nga xamante ni moo di ca Jurbel. Yëgle kaay gi ne waa gendarmerie leen jàpp ca Njaaréem. Duma jaar ca tur wa, borom ñaari tur yi laay wax, duma ko wax ci tubaab ñuy am bës. Déedéet, dama ko séqut ak ñoom sax kay. Yow moo yow ñi fu nu jaar ba dugg biir Njaaréem ma xam déet, des na ko xam nag te lijjanti ko ba mu ni sott laa la wax. Tribune yëgle kaay mi nga xamante lu ñëw mu am caw jaabalaas wax ca yëkkati ay kàddu. Ma ne ko tribune loo ca wax? Mu ni 15 nit yoo xamante ni borom ñaari tur yi lañu ngoy ca Njaaréem. Yëgle kaay gi naan man groupe WhatsApp ba nga xamante ni ca la nu bokk ñoom ñépp laa la wax. Ah, lan fa fekk yéemate doy waar lan nee ñu am na ci benn marabu bu ca bokk. Yëgle kaay gi naan man ab sëriñ, la ilaha illallah, bu am 63 ans ca groupe ba. Am na maître coranique. Yëgle kaay gi ne ay waay ay waay, lii xanaa du dëgg de, du dëgg de. Bon, yëgle kaay bee ko xam le mu ngi nii ni fang un maître coranique, ñoom ñëpp ci membre groupe WhatsApp ba ca la ñu bokk. Ay waay, lii lu ko gën a ñaaw ma xam. Ah, yëgle kaay gi naan man wàllum vol ak càcc daal duggoon na ca mbir ma. Yëgle kaay gi naan man mooy point départ ba ñu toppee topp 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 ba yàgg nag ñu daal di gis wàllum ngóor jigéen. Yëgle kaay gi naan man ngoy nañ leen, jàppees nañu leen ñoom ñëpp, placé leen garde à vue. Na keneen ku nu jàpp. Yëgle kaay gi naan man kii jigéen la, tëj ah ba damm ca caabi ja boo wattuwul. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam laa la wax, jëkkër jee ko yëgal ni ko damay takk aw ñaareel képp rek dong. Moo lool nga xamante ni bokk wërsëg dong la, mu tàngal ndox ba mu baax, suuf oo wala cin lu ci am ba des daal ndox ma baax na, mu sutti ko jëkkër jë mu faatu. Lii duñ ci wax. Source ay yëgle kaay ni ko ubbi ma ma wax la détail yëpp. Moo da ko bàyyi ba muy nelaw, mu daal di ko sutti ndox ma mu faatu. Yow seetal lii yow. Waa ji sant baat si yëgle kaay gi naan man am 67 ans ci jëmi boppam laa la wax. Ah, ñaareelam gii mujj na ko yóbbu ca bàq ya. Ay yow, ñaari doomam yu góor yi lee jéem a nëqas nëqasal mbir ma te naan ke maire bi ci jëm boppam àndut ak xelam. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moom moo di voisin ba ka fatoon. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñett ñëpp lañu placé garde à vue, defeere leen. Kon ay complice lañ leen jàppe. Yëgle kaay gi naan man bu dee ka nga xamante ni nag moo ko jëloon, voisin ba, waa dëkkandoo bi ko jëloon héberger ko, moom ci jëmmi boppam itam moes nanu ko ndax la mu ko héberger. Mooy yow wujju ndax jar na lii? Déedéet, wujju jaru ko de. Ah, bokk wërsëg la ñu dem. Yëgle kaay ne maa ko wax, mani ko lan la? Source ay yëgle kaay naan man gis nga borom ñaari tur yi nga xamante ni moom la ñu ngawti ngawtee ca Njaaréem. Liiral marabu lan ab charlatan mooy koo xamante ni nee na ab maa mën la ak maître coranique, ñetti xeetu sëriñ yépp a nga ca biir. Lii ñaaw na. Ñu ne kiis ñox jox. Yëgle kaay gi ne dugg ci li nga xamante ni moo di sedd bi duggal ci mbedd Njakaaru Njaay jal jóob yeeg jaaykatu yére yi, rawatina nag ñi nga xamante ni ñooy jaay fëgg jaay. Yëgle kaay gi naan man yére sedd lan yor bam ni xus kay. Lépp yëgle kaay ne sedd bi ci jëm boppam moo ñu imposé lu ñu war a sol ak lu ñu wërta sol. Ah, toog ñaar ñetti fan doo sangu tak am na ñu muy dal ma xam doxal. Yëgle kaay gi naan man boo wëreen mbedd Ndakaaru Njaay jël jóob yi ak yenn place yi yëpp laa la wax, ay pile la ñuy jaay. Yëgle kaay gi naan man sedd baa ngay wone boppam. Les Échos ñu dem waxal. Yëgle kaay gi man ci 1000 milliards bi nga xamante ni moom la ñu ngawti ngawtee naan dafa nekk ci aw compte, 1000 milliards yi ci jëm boppam. Les Échos ne ajuma bi nu génn, Ousmane Sonko waa laaj nañ ko ci mais tontu na. Ah, ma ne ko nga ni Les Échos loo wax? Mu naan ma premier ministre bi lee geneen version la joxe. Ay ba nëgëni nag, ba nëgëni fii may waxee ak yow waxagul ana kan moom li nga xamante ni moo di compte 1000 milliards yooyu lée nañ ko wax nag. L'évidence yëgle kaay naan man coow lay bari de, waaye man kenn du ma tere wax li ma xam. Ma ne ko loo xam? L'évidence mu naan ma Sonko ak Jomaay waa buri ci jëm boppam moo am coow ay jafe-jafe ci wàllum communication. Yëgle kaay gi naan man ca kaw état ba ca njobaxtal la kay. Du quotidien yëgle kaay jox kàddu ga ka nga xamante ne moo di maître Mame Adama Gueye, mu naan nag ci jëm boppam laa la wax manque de rupture dëgg lees nemmeeku ci 2 at yi lée gouvernement Jomaay Basiru bi lée gisagun ci rupture ñun ca det kase ba. Yëgle kaay gi naan man assemblée nationale wax nan ca pencum ndaw yi réew mi, wax nan ci bor bi lée ñu naan daa nëbbatoog daa kase yu kenn xamul. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum économie, tribune yëgle kaay ne na mu waxee nag daa mel ni ku weddi PM. Ma ne ko nga ni ma nga naan bu fekkente ni nag aw bor dafa am ñu di ko fay, loola nekkatul det caché. Abdourahmane Sarr ma ngay expliquer de naan amul benn bor boo xamante ni mën nañ koo woowee caché ba pare état daal di koo xam, loolu du bor kese, bor caché ci jëm boppam état du ko xam. Ana Embaló yëgle kaay gi naan man génn na ci réew mi askanu sunu gaal gi lee fi ñu toll ni tembe dem na ci geneen dëkk làqu ji fa. Ah, Thierno Alassane Sall ne waay waay coow li xam nga lana réew mi askanu sunu gaal li ñu nar a taal den mooy crise politique bi nga xamante ne moo fi am, moo tax lebal ñu sax du yomb de. Thierno Alassane Sall moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar yëkkate ay kàddoom naan crise politique bi moo tax les amis du Sénégal, jàmbaar yi nga xamante ne ñoo bëgg a jàppale réew mi askanu sunu gaal lebal leen ak yu ni mel dañuy hésité ngir dugal seen alal ci réew mi le. Thierno Alassane Sall yemul foofu, déedéet, ma nga naan ñi nga xamante ne ci jëm boppam ñoo da war a dalal xel yi ba gaañi mën noo lebal ñoo yokk.
Coow li, ñoo yokk joote bi, ñoo yokk ci xar mi karawaay. Ma ne ko ñan? Mu naa ma ñi ci njobaxtalu gouvernement gi, moo xam PM, président de la République, gouvernement gi, crise politique bi ci ñoom fekk dakkul, gaay du nu ñeme. Dem seeti Aliou Tine. Yëgle kaay gi ne mu naan ma maa ngay alerté ti de. Ma ne ko ci lan? Mu naan ma wir gu yaramu Farba Ngom bi lee. Kaay ma xamal la, Farba Ngom ci jëm boppam mën naa ñàkk bakkanam tey wala suba, du jour au lendemain. Nga ni ma wàlla Alliance Sauver le Sénégal ci jëm boppam laa la wax, ñoom ña ngay interpellé nag directement ki nga xamante ni moo di président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Danaan ko gestul Farba Ngom mii ci kaso bi le daa wopp. Ñu wax ci waa Pastef. Yëgle kaay gi naan maan ca France ak ca États-Unis d'Amérique, ñoom fi ñu toll nii tembe fàtte nañu Diomaye de. Seen yitte jépp mooy fal Ousmane Sonko niki 2029 gi nu jëm. Embalo daal, li ma la mën a xamal mooy kàddu yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yëkkati, ñii nee nañ bokk na ci li tax laa la wax mu daal di daw génn dëkk bi, dellu dem feneen làqu ji fa. Moo sunu waa ji lee. Yëgle kaay gi naan man Sénégal waa sunu équipe bi waa am na ci gaynde gog daa blessé kana Ismaïla Sarr mbaa méttiwul ca dëgg dëgg blessé waru ko ndax day jàmbaar. Tribune Sport yëgle kaay ne le Sénégal tremble pour le Ismaïla Sarr. Moom kay fi toll ni jomme jaaxle jomet la ñu def ci Ismaïla Sarr mi lee no tanek jàmm ci seen match bi mujj. Yëgle kaay gi naan man ñoom ak waa United ci la amee aw blessure. Yëgle kaay gi naan man bëgg na sax kay yow ca match ba. Ay waay iso ñu ngi lay xaar, combat bañ doon xaar jàll na. Yëgle kaay gi naan man combat jànqalaar ba jàll na diggante Prince ak Mor Kankang. Ubbil yéene kaay bi, Mor Kankang Prince kangti kange kanget na ko kanget moom Mor Kankang. Yëgle kaay gi naan man daan nan ko, Prince ko daan. Moo ne xeex nañ de, moom kay xeex bañ doon xaar ci ñoom am na. Yëgle kaay gi naan man xeex nan ba génn télé, waaye relance ba gudd moom Prince, macha Allah. Yëgle kaay gi naan man mu palaaka ko Mor Kankang faa daanu ba suppu jale. Stade bu fees dell. Yëgle kaay gi naan man ba ci biti am nañu duggul ca dëgg dëgg ñaari mbër yi boroomi mbooloo lanu sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, chapeau yéen ñëpp nag. Ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waaye di leen kontaane. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, sama waa ji ci tournée bi. Ok, maa ngi koy bëggee di ko kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew mbaa bitim réew, foo waay ne bëggee naa la, jox sa wàcc waay ni la merci, chapeau. Waaw kay, jokkoo njal, jokkoo njal, waaw, jokkoo njal mooy jokkoo njal daal. Bëggee naa ñëpp, waa Pirum Ndëri, waa Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Coor, waa biir réew, waa Mbuur, waaw kay, waa Mbuur, waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, waa Vélingara, waa Casamance dañ may déglu, Saint-Louis, Ndar gii dañ may déglu laa la wax yow, Kaffrine dana may déglu. Waaw kay, Louga loo ak fu nu may dégloo ci réew mi bari na tarkal la, Dakaaru Njaay Jal Jóob dugal ci biti gi, Colobane demal Kolwes dañ may déglu, ah demal Sandaga dañ may déglu laa la wax, ah demal fële nu mu tuddati Pikine, waaw, Géejawaay, Yëmbal, Maris, fépp laa la wax. Moom kay sant ah waa Thiès kaay, waa Bambey tarkal la, ñoom it dañ may déglu bu baax a baax a baax a baax. Waa Touba, waa Njaaréem dañ may déglu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa Sancu Pir Tiwaawoon nag dañ may déglu, dañ may déglu. Kaolack dañ may déglu, waa Mbuur moom kay mi ngoog. Jaajëfal naa leen yéen ñëpp, jërë ngeen jëf. Acci ci commentaire yi, dëkk boo dëkk ak noo tudd. Voilà, ñu daal di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel. Booster naturel am na, sedd bi da ciy baax. 78 453 48 86. Teewlul xalaas waar bi fa laa jëm kay, déglul. Ma ne ko marchand ambulant yi lañu seeteeti. Waaw kay, ña ngay ñaxtu nag, déglu leen.
Yéen jaaykat yi, taabal yi, yéen la ñuy nuyu, di leen ziar, di leen masaw ci coono bi ngeen nekk. Ñun loolu moo tax waaye sëñ bi defal ndànk yow tam. Abdou Karim ak Fatou Karim a ngi nii taxaw. Ñun ñoo gën waay bu bàyyi yooyu waay. Ah, ma ni ñun dañoo jóg uniquement pour xeexal jaaykat yi. Jaaykat yi li ñu nekkee daf ñoo naqari, parce que tey dégg nañu ñu ni Assemblée nationale, premier ministre bi nee na réorganiser. Mais bala ngaa réorganiser, da ngay organiser. Looy réorganiser? Nit ñoo nekkul. Ñun nag dafa am lu mag loo xamante ni comme dañ koy jiiñ ñun politique ñu ànd ñoo parti politique. Lan mooy sunu politique? Mooy taabal jaaykat yi jaay ñu am jàmm. Politique ñu muy tey muy ëllëg, ànd ñoo kenn nag ku dul ku yërëm jaaykat yi. Képp ku yërëm jaaykat yi nag, nañ la yërëm. Li ñu bëgg nag mooy président jël ay responsable.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Liggéey par force, liggéey par force. Ginnaaw bu ñu leen santee, gërëm leen, dañuy wax état bu Sénégal nekkul lii alerte la rek, lii lu ndaw la rek ci luñ koy wan.
Dañ koy wan ne ko ñun ci réew mi lañ dëkk, gënuñ ñoo bokk ci réew mi, gënuñ ñoo bëgg réew mi baax, gënuñ ñoo bëgg réew mi naat, mais mënuñoo nangu réew mi étranger yi ëpp fi doole Sénégal yi. Loolu lañ wax du am. Dañ ne leen lu yomb la, lu facile la. Addina ñaar rek moo mën a am, addina ñaar rek moo mën a am. Te dee kenn ragalu ko, te ñëpp a koy def. Li ñu rek li ñuy force mooy liggéey for force. Ñoom ci liggéey lañ nekk, te liggéey boobu ñu nekk, ñun ci ñun lañ ko yaakaar, ñoo leen ko jox. Bañ leen koy jox, dañoo amoon ci ñoom yaakaar ba tax ñu jox leen ko. Jàpp ne bu ñu leen ko joxee danañ am yërmande ci ñun, moo tax ñu jox leen ko. Mais joxuñ leen ko ñu jël ko ay yedd ñu ko demande. Loolu la ñu wax dafay dakk. Te fi ni ko tey marchand ambulant yi danañ am fulla, danañ am fayda, te xam nañ ne ñoom dañ leen wax ne marchand ambulant yi ànduñu, marchand ambulant yi bëggante wuñ, waaye tey xam nañ ne marchand ambulant yëpp benn lañ. Liñ leen wax mooy dafa yomb. Dañoo bëgg réew mi baax. Nuñ ko bëggee ñun, noonu lañ ko bëggee. Solution yi réew mi ñun ñoo ko yore. Ñun ñu oo leen ci waxtaan, ñoom ñu ne duñ waxtaan. Ñu ne nag dinañ def suñ plan A wala fekkee woo ngeen ci luñ leen wuyu si, ñu ànd ci ak yéen defar réew mi, ñëpp bokk nekk ci jàmm. Lu ñu bëgg mooy tey boo ñëwee Petersen am nañ solution, nga dem Kër Massar am nañ solution, nga dem Tëngéej am nañ solution, nga dem Sandaga am nañ solution, nga dem Guédiawaye am nañ solution, nga dem Liberté 6 am nañ solution, nga am Sakk, nga dem Grand Yoff am nañ Liberté 6, nga dem Université am nañ solution bi, boo demee Tëngéej am nañ solution bi, boo demee Patte d'Oie am nañ solution bi, boo demee Parcelles am nañ solution bi. Te yooyu ñun ñëpp fépp fuñ de, boo demee Colobane am nañ solution bi. Mbaa ngi gis tey sax maître Bamba Cissé nee na waa Colobane pare leen, maa ngi ñëw dal seen kaw. Waaye ñun marchand ambulant yëpp ñun tim nañ pare. Bépp marché boo xam ne laalati nañ ko, ñun ñëpp nañ ñëpp taxaw nekk doo fi jaar. Te loolu mooy dëgg. Dañ ne li ma leen wax fii, loolu laa gëm. Bamba Diagne nee na dara yitteelu ko, dara soxulu ko lu dul marchand ambulant yi am jàmm. Jox na fekkee ne nag marchand ambulant yi dana am benn bakkan bu ñu sacrifié pour ñu am jàmm, Dame Badiane jox na leen bakkanam. Moo tax ñu ne ñu liggéey for force, dañuy liggéey for force. Loolu lañ leen demandé. Ñun luñ leen laaj bëriwul de. Ñun nañ liggéey rek, nañ ñu may jàmm, ñu liggéey rek, ñu organiser marché yi, ñun ñëpp ñu bokk liggéey, nekk ci jàmm. Lu ñu bëgg nag mooy na ñëpp delluwaat ci jàmm. Dañ ne monsieur le maire Alioune Ndoye, lii dañoo bëgg état bi dégg ko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañoo bëgg premier ministre Ousmane Sonko dégg ko, ak membre du gouvernement bi, ak Abbas Fall, maire Dakar Plateau. Dafa am marché boo xam ne président Abdoulaye Wade moo ko jëndoon marché ambulant yëpp, kenn ku nekk am ci cër. Benn numéro de parti bu ndaw bugg ko aaki mënu, ñoom ñoo ko moom. Te jàpp naa loolu benn ambulant du ko nangu, te ñun waa Petersen duñ ko nangu. Léegi bu dee Dame Badiane moo tax ñu ne duñ fa dugg, nañ jël waa Petersen yëpp ak waa Ndakaaru yëpp dugal leen ci marché bi, ndax bañ a jox Dame Badiane, ndax xam naa ne Dame Badiane moom dana lekk, dana naan, te war sa gëm kenn mënu ko koo xeeñ. Waaye li ma bëgg daal, njaboot gii ma jàkkaar lool, kenn ku ci nekk na nga am foo xëy, na nga am foo liggéey, am sa jàmm, kenn bañ laa xatalati. Loolu la ñuy sàkku ci état bi, te yéen loolu ñoo leen ci war a wuyu. Kon lu ñuy ñaan, kon lu ñuy ñaan na ñëpp dellu ci jàmm. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, saagawuñu, yàquñu, toojuñu. Liggéey rek lañ bëgg, liggéey, liggéey rek. Waaw, pour les gars yi nee nañ, ambulant yi nee nañ, pour les R100 nee nañ xeexuñ, xuloo. Pour les R100 lañ wax, pour les R100 nii nee nañ xeexuñ, xuloo. Kon nag lépp lu am ëllëg, jàpp leen ne yéen la. Wasalaam.
Mbaas mooy kuréel gu organisé lii le 28, le 28 bu jot, le 28 bu jot dañ wàcc ci mbedd mi taxawal manifestation ba solution am, parce que ñun liggéey rek la ñu gëm. Ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci turu Collectif Le Peuple. Alors ñëw rek pour wax benn baat suñu autorité yi, te ma leeral ko mu leer, maanaam ma leeral ko mu leer, ngeen xam ko. C'est-à-dire ñun bokkuñ ci benn parti politique, xeexuñu benn parti politique, amuñu benn clan ak kenn. Li ñu tax a jóg mooy askan bi, comme ni ko Collectif Le Peuple di waxee. Ambulant yii taxaw fii tey ay doomu Sénégal lañ yoo xam ne keroog bi ngeen bëggee jël nguur gi, bokk na ci li ngi leen digoon ñoom ci seen nekk nekk bu mucc ay. Lu mu gàtt gàtt, lu mu dee dee, war nañoo mën a am kenn ku ci nekk foo xamante ne nii seen liggéey. Foo dem ci àdduna bi am na ambulant. États-Unis am na ambulant, Italie am na ambulant, foo dëkk yu gën a riche ci àdduna bi am na ambulant. New York, New York am na ñuy lal ci mbedd mi di jaay. Donc waxuñu ni dañu war ku nekk ku mu neex lal fu la neex, waxuñu loolu de. Mais dañ ne balaa ngaa jël nit di ko yëkkati, da ngay organiser wu ba teg ko foo xamante ni moom la nga ko
Yéen a dégg nag li nga xamante ni moom la di marchand ambulant yi wax. La fois passée am na audio bu ma indi samedi passé, donc audio ba suba lañ koy àggale. Mooy ki nga xamante ni moom moo nekkoon mu ay jafe-jafe ak soxnaam, mooy waa ji Modou Modou bi doon expliquer vie bi nga xamante ni moom la jot a dund. Donc ñu wax leen rek ni leen ñun leen a bëgg, yéen Modou Modou yi, def leen ndànk, doucement, bu ko defee xam ci li ngeen di teg seen tànk bu baax a baax a baax tamit da ciy baax. Waaye lii marchand ambulant yi ñoom ñoo ko wax, dégg ngeen leen bu baax a baax a baax ni nga xamante ni noonu lañ dikkee ak li ñu waxee, li seen yitte ak li ñu bëgg ci réew mi. Wax nañ ko fépp am na marchand ambulant, foo dem ci bitim réew am na marchand ambulant, dëkk yu mag yi, États-Unis ak feneen ak feneen, foo dem rek am na marchand ambulant. Waaye nag jox leen seen àq ak seen yelleef lu baax la, lu am solo la. Waaye tamit itam léegoo leef fi leen di tere dee leen ko bàyyi. Keroog premier ministre wax na ko, nee na trottoir bi rek laay bañ ñu laal, waaye bu weesoo loolu lu ñëw rek mën nañ koo toloore. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax, mbokk yi. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.